Ñu indil leen ko, wan leen ko, wan leen la ca baax, waaye wan leen itamit jafe-jafe yi nga xamante ñu ngi koy rek daal di dund pour ñu mën leen a jàppale. Bàyyi leen xel bu baax, Mamoun.
Macha Allah, jéena ba Ñu demati ca Géejawaay ci daara bi ñu duppee Institut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk fa ay jàmbaar yoo xamante ni ñi ngi bay seen waar ci téere bi di Alquran Karim.
Tey ñu ngi dem ca Géejawaay.
Mën nañ ci tudd rek Oustaz Mouhamed Diop ak Adja Aminata Gaye, doon ay jàmbaar di bay seen waar, waaye itam ñu waxtaan ak ñoom lépp loo xamante ni rek ma ngay xewee ca biir daara ja, toftal ci bind bi ñuy waxtaanee tey, muy taxawaay bi nga xam ne waajur bi yóbbu doomam daara war na ko taxawee. Ñoom itam indi nañ ci ay leeral yu am solo. Dañu dem seetaan élément bi te dellusiwaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Daara ji ko li sosoon dëgg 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 1972 la sosu woon. Tubaarkalla, waaye ci diggante boobu jàngale fi ñu bari ñoo xam ne am na ñoo xam ne mokk nañu alxuraan ba bind kaamil, am na ci nam ñoo xam ne dëgg la mokk nañu waaye wàcc nañu. Ba Yàlla dogal ba àgg ci 2000 nag huit ñu formé nag ni léegi dañoo bëgg ñëw waxtaan ak sëriñ bi, ñu jéem a seet nu ñu moderniser daara ji. Ci la ñu wëlbati ko nag sos daara ji, mu nekk daara internat. Léegi amatul yalwaan. Internat bi ni mu demee, bañ ko sos ci 2008 bi, Yàllaa ngi dogal am na ñoo xam ne dañuy jàng ay externat lañu, ñi ay internat lañu. Bon, ci biir loolu itam am na ñoo xam ne 2008 ak léegi itam am na ñu bari ñu fi mokkal alquran, am na fi ñu wàcc, am na ñoo xam ne tabaarkalla bi ñu fi jógee dañoo def waat, dañoo lekk waat, dañoo jàngiwaat leneen. Waaye daal ci takk daal 2008 ak fii ma toog di wax ak yow, am nañ fi 41 personnes yoo xam ne mokk nañu alquran. Ci biir 41 yi, 10 yi ay jigéen lañu. En même temps ci biir 41 yooyu bari na ñoo xam ne ay externat la yoo xam ne ñu ngi dëkk ci gox bi nii nii, danañ daan xëy di jàng di wàcc, te ñoo ci ñu mokk ñu la ñu bokk.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Warteefu parent digganteem ak doomam ci biir daara ji, digganteem ak daara ji ci boppam, digganteem ak sëriñu daara bi ci boppam. Moom parent bi ci boppam dafa am lu ko war, am lu war sëriñu daara bi jàngale, am lu war xale bi jàng. Ñetti warteef yooyu bu ci manqué day feeñ. Bu dee parent bi la, bu joxee doomam, bu dikkee daañu ko jox ay charte ni ko lii mooy charte daara ji, képp ku fa indi si doom, lii moom nga warloo ak daara ji, lii moom nga warloo ak xale bi. Su fekkente respecté na ko, xale bi dana ci yëg boppam, dana ci gis boppam, daara ji dana ci yëg boppam, dana ci gis boppam.
Xale boo ko yóbbu ci daara tam, war nga koy nemmi ko foo toll, war nga koy xool, war ngay seet nu mu tooge, war ngay jàppale itam daara ja, ndax yor xale yombul. Te itam daara moom, comme ni oustaz wax rek, jafe-jafe mënta ñàkk, ndax dund saa yu gisee ñuy wàcce fii dund, da ngay yaakaar dañuy sas ci bitik, ndax li ñuy jënd day bari, ndax xam nga 155 xale ñoo fi fanaan.
Su fekkee respecté ko nag, dafay metti ci xale bi, metti ci sëriñ daara bi, ndax sëriñ daara dana am fu mu àgg xale dootu ko bëgg a delloo ay waajuram, même bu waajuram joxewul dërëm, bu ko settiwul doo ko bëgg, du ko bëgg a delloo. Waaye la jaadu mooy xale foo ko joxe, chaque mois nga dem nemmi ko ju ko, mu gis nga gis ko, la nga warloo ak moom nga def ko, la nga warloo ak daara ji nga def ko.
ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sadaqallahu lazim. Mamoun, mu nekkoon institut ba nekk foofee ca Géejawaay. Xale yi, macha Allah, suivi bi am na solo, mais surtout waajur yi ñuy yóbbu xale yi ci daara yi.
Ñu yóbbu xale yi ci daara yi dafay am solo lool, Adja Jeene ba, comme ni nga ko waxee rek. Xanaa rek ñu jiital ci taarixu daara ji nga xam ne dañuy baaxoo saa su ne di ko jiital. Daara ji nag bu ñuy wax, ñoom ñu ngi ko sanc ci atum 1972. Seen waajur bu góor bu ñu doon wax sëñ Mansour Diop moo ko sancoon. Ginnaaw bi suñu borom jële ko fi, ñu koy ñaanal Yàlla mu dolli ko yërmande. Mu doon daara joo xam ne daara cosaan la. Ci anam yu njëkk ya dañ daan yalwaani di ñëw, waaye bu ñu demee ba nga xam ne 1972 ak léegi yàgg na, ñi nga xam ne ñooy donga yu mag yi, ci atum 2008 ci lañ taxaw daal ne daara ji war nañ ko jëlee ci anam yi nga xamante ni ci la nekk, jël yóbbu ko ci yeneen am muy internat ak externat. Gis nga ko, lu toll ci 713 personnes, macha Allah, ñoo fay wattu alquranul karim. Buñ koy waxee tamit, bokk na ci ñi nga xam ñoo fay yeewoo tey, dinañ toll ci 150 personnes ci ay xale ñi fa mokkale alquran yëpp. Boobaak léegi, ci 2008 ak léegi, li ñu tënk rek toll na ci 41 personnes. Kon macha Allah, daara joo xam ne mi génn ay résultats yu am solo. Terewul du ñu bàyyi xale bi saa bu.
Bu mokkale alxuraanul karim, danañu amaat beneen programme boo xam ne dinañ ko ci jàppale ngir ragal mu fëtt alxuraan joojee. Tam biñ ciy sësale rek muy waajur bi nga xam ne jël na doomam yóbbu ci daara, ban taxawaay la war a am? Loolu xam naa dañ koy tënk rek, daal di bàyyee oustaz mu gën ñoo yaatalal. Waaye ci li ñu jàpp ñun, def naa ne képp koo xamante ni jur nga sa doom ci faratas Yàlla, sunnas Muhammad, nga xam ne la ca topp mooy nga xamal ko, te boo xamal sax bu ëllëgee dañ la ko laaj, nga teel a yeewu xam ne daal xamal ko diine ak alxuraan day war. Kon day yell itam nga xool bu baax ban bërëb nga ko war a mën a yóbbu ngir mu watt alxuraan joojee. Ginnaaw bi nga defee loolu na nga yóbbu ko ci daara joo xam ne wóor na la boo fa demee sa doom dina jàng alxuraan, waaye li nga bëgg ci am yaram di nga ko am, nga yóbbu ko fa. Waaye itam bul yem foofu, lépp loo xamante ni sartante nga ko ak waa daara ja, yow waajur bi dee ko jéem a matal. Bu dee ne loo war a joxe la ak ñoom nga koy joxe, te bul sa sax yem. Lépp loo xamante ni jàpp nga ne daara ji daf koy soxla, nga leen ciy jàppale, ndax yor ay xale yombul. Bu ñu ne yor ay xale yombul, dañ ciy jiital yor ki nga xamante ni mooy jël sa doom di ci def alxuraanul karim, képp ko kenn amul fayam. Te yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man sana ilaykum maarufan fatukafihu, na ngeen di delloo teraanga ki nga xam ne, na ngeen delloo njukkal ki nga xam ne da leen a teral.
Mooy àllarba bi rek.
Kon buñ dee tënk rek mooy nanu bàyyiwaat xel daara. Ki nga xamante ni tamit mi ngi yóbbu doomam daara, na bàyyi xel fi mu yóbbu doomam, ndax problème yi ñuy jooytu yëpp, bu ñu xoolee amaana waajur bi bu jëlee responsabilité bi ko war ci doomam rek, jafe-jafe yi mën naa bañ a am.
Man mi damaa war a jox àllarba oustaz Pape Hann, man mi dama ko war. Waaw, yow dama war di la jox àllarba, ah, di jox àllarba oustaz Habib Fall ca Parcelle, di jox àllarba aussi Ibrahima Ndiéguène.
Mais àllarba yi rek doyul de.
Ah.
Am daara àllarba yi rek doyul de, faaw ñu leen di jàppale bu baax. Même boo li nga warloog sëriñ bi sax, nga xam ne sax àllarba yaa ngi koy def, loolu dalaa war. Mais la cay topp mooy jàpp nga ne kaas bi boo ko yëkkatee yóbbu ko daara dina leen amal njëriñ, nga jàppalee leen ko.
Waaw.
Bañ a tënku ci àllarba.
Waaw, d'accord. Non, su ma nee àllarba mooy du àllarba bu tuuti, àllarba bu mag la. Yow tamit maamu.
Kon baax.
Yoo xam ne xale yi dañ ci
Macha Allah.
Ah, dama laa war a jox àllarba.
Wallaay war nga joxe àllarba.
Waaw kay, war naa joxe
Yaa ngi koy joxe nag, yaa ngi koy joxe.
Bu ma suturaal.
Yaa ngi koy joxe.
Non, bu ma suturaal, Pape Hann, bu ma suturaal.
Yaa ngi koy joxe.
Waaw, bu ma suturaal, dimbali ma rek, bu ma suturaal.
Macha Allah.
Ñoom Ibrahima Ndiéguène, ñoom ñëpp, incha Allah dinañu jàpp ci daara yi, incha Allah, comme ni ko Amin, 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 amin.
Baye Fall, yal na Yàlla yokk leeram moom itam. Jàmbaar dëgg.
Amin, amin.
Mais Adja Dieynaba, Oustaz Mamour li mu indi, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Nuyu sunu waajur bu tedd boobule, ajaratu Ami Gay.
Waaw.
Soppay Sayyidina Muhammad boobule nga xam ni Daf ñu sopp ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye taxaw gi mu taxawal ndongo yi ak coono gi muy daj ci daara ji, loolu Yàlla rek moo koy fay.
Dëgg la.
Bari na ku naan ma li ma rëccu ci sama àddina mooy li ma jàngul alxuraan. Da ko daa suturaal ay baayam rek ak yaayam, ñoom ñoo ko waroon a jàngal. Sa njaboot yaa ko war a taxawu mu jàng alxuraan ba xam nu ñoo jaamoo Yàlla, donte jàngul alxuraan ba sori ci de. Yow li nga bëgg mooy mu jàng leneen, mu jàng français mbaa anglais mbaa leneen, mais alxuraan gi muy jaamoo Yàlla te nga ne jullit nga, war nga fexe say doom nekk dëgg dëgg jullit. Dëgg dëgg jullit nag mooy nga xam naka la ñoo jaamoo Yàlla. Am na ay mag ñoo xam ne mënuñu tari Faatiha jeena ba billaahi, boo leen koy tar dañuy jaxase rek, dañ koy jaxase, jël xayri maxdubi alayhim wala daal indi ko ci commencement bi, jël amin dugal ko ci digg bi. Waaw, loolu nag sàggante la. Waaw, alxuraan nag moom bu xasee dugg ci dënnu doom, yow sa xel day dal. Waaw, sa doom mën naa jàng lépp, waaye am na bés yoo xam ni war ngaa wut sëriñu daara bu am pédagogie ku mel ni Oustaz Mamour, ah, mu ñëw di jàngal say njaboot, nga koy fay xaalis nag. Waaw.
Waaw, pas merci rek.
Waaw, pas merci, nga koy fay.
Waaw, nga koy
Nga koy fay comme ni nga warloog école ba nga koy fay, mais ngay fay sëriñu daara bi nga xam ne mooy jël leer, rawatina alquran bu sa doom mën a jaamoo Yàlla ëllëg. Ëllëg boo génnee àddina mu mën la cee ñaanal. Loolu waajur bu ne war na ci taxaw.
Mais am na waajur yu bëri yoo xamante ne ci période de pandémie bi dañoo am aussi ay jafe-jafe, parce que xam nga ne école bi dafa tëjoon, te généralement bu école doon tëj, xale dañ leen doon yóbbu daara pour rek ñu dem kon jàngi alxuraan. Mais période boobu également daara yu ci gën a bëri, jàngalekatu alxuraan ci gën a bëri daaw ñu woon nangu tamit jël xale yi. Donc je pense que aussi pour vacances yi di ñëw, nañ ci xalaat bu baax a baax, mais surtout Mamour daal di organiser xale yi de telle sorte que ne que ci 3 mois de vacances dinañ mën a sax organiser ay camps de vacances comme ni ñu koy defee pour mën a initier aussi xale yi ci seen diine, parce que c'est également important, méngoo ak jamono, ba tax tamit parents yi mën a yëkkati seen doom yi yóbbu leen fa tamit.
Yóbbu leen daara.
C'est ça.
Jéena ba réew mi dañu war a fonk daara.
C'est ça.
Réew mi dañu war a gën a taxawu daara, dañu war a gën a jàppale daara, ndax daara li muy def ci doomu aadama, daara li muy def ci nit. Waaw, daara ni muy réew dafa war a stable.
Bokk na ci nitu daara, gis nga jeene ba doomu daara mën naa yor réew. Waaw, ndax mën ngaa jàng alquran ba mokkal ko, dem jàng France di jël premier ba am doctorat. Waaye fa nga njëkk mooy daara ja. Da ngay comprendre àddina, da ngay dal.
C'est ça.
Waaw, yenn yi doo ci nekk ay jeene ba.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam daara li muy def ci nit, liñ naan la mu saf ka ko macc moo ko xam. Waaw, am na loo xam ni faaw nga nekk ci pour mën koo expliquer.
Mën koo expliquer.
Nit ñi mën laa dégg ci li nekk ci daara, ci doylu ga, waaw, ci maandu ga, waaw, ci bëgg doomu aadama, ci laabal xol ga, parce que alxuraan bu nekkee ci sa dënn ngay tudd Yàlla, sa xol dafay dal.
Suufel sa bopp.
Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Tudd Yàlla dafay dalal xol ay ajajana ba.
Xam nga, li ma si yokk rek lu gàtt lay doon.
Oustaz.
Xam nga dañuy wax naan léeg-léeg da ngay dégg ñu ne la waajur doj la, doom nen la. Bu dalee sa kaw nga gaañu, boo dalee sa kawam gaañu. Waaye bokk na nañ ma waajur yi di jéggal tooñ bi waajur di tooñ doomam, nga am sa njaboot te jàngaloo leen alquranul karim. C'est très grave, parce que jullit bu ne war ngay fexe sa doom mu jàng alquranul karim, la mu sa mën a wattu mu wattu ko sa, parce que tamit du ñëpp mën a mokkal alquran. Am ñoo xam ne ay tànneefu suñu borom lañ subhanahu wa taala. Dënn yi di mokkal alquran, Yàlla moom moo leen di tànn. Waaye na nga góorgóorlu ba sa doom bu ko mokkalul lépp itam mu man sa la ko ëpp. Waaye li si ëpp importance nag mooy jëfe ji, parce que jàng ba pare te jëfe woo tamit moo zéro, ñoom ñoo yem. Moo tax ñu ne boo xoolee ilmu ak amal ñoo yem, trois syllabes la wala trois lettres la: ayn laam miim. Nga inversé waat ayn miim laam. Maanaam boo xamee ba pare da ngay jëfe, parce que xam-xam bi tamit jëfe gi moom moo ëpp solo li nga xam moom moo di xam. Moo tax sallallahu alayhi wasallam bu ñu daan wax naan bu ñu yaay Aïcha radiyallahu anha lan mooy woon jikkoom, mu ne kaana qur'anan yamshi ala al ard. Boo ko bëggee xam daal jikkoom, alquran la bu doon dox rek en quelque sorte. Maanaam sa jikko ja, sa doxalin ba, sa comportement ba. Waaye tey jii nii dëddu alquran ëllëg day indil nit ñu problème. Mu ndax yon am na yoon sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne wala dana wax borom bi subhanahu wa taala, wala am na yonente bu moo sa wax, yonente bi la sax sallallahu alayhi wasallam, ëllëg yawmal qiyaam bu dàgga sat ba mu ne ko ñii sama xel lañ, mais am na si ñi nga xamante ni dañu gàddaayoon alquran wan ko gannaaw. Te way jur wu ne li ngay ñaan Yàlla mooy jiitu sa njaboot di la ñaanal. Boo leen jàngalul alquran rek du ñu xam naka lañ lay ñaanale. Waaye jullit bu ne bu la ko say way jur defalul ndax erreur wala ngir leneen, boo màggee na nga fexe ba na nga jàng alquranul karim. Fële kenn du la laaj mathématique, kenn du la laaj science physique, kenn du laaj la ne xam nga lu ñu lay laaj lu jëm si mbirum diine, ndax toppatoo woon nga ko waaw wala déet.
Kenn du la laaj
Te loolu dara jiitu si alquranul karim, ndax ëllëg alquranul karim mooy saar bi, mooy li nga xamante moom moo ñuy rammu. Ndax boo demee si am na saar boo xam ne suratul mulk day rammu jaam yawmal qiyaam. Te ku ko mënul jàng nag, ah Yàlla de moom moo xam. Waaye daal nañu gën a góorgóorlu si xale yi, sàmm leen, aar leen, jàngal leen alquran.
Waaye xale yi nga xamante ne comme Mariam Seli, timis rek la ñuy julli, pour ñoom nee timis dong moo existé, donc si julli. Donc nañuy jàngal suñu doomi alxuraan. Donc Mamour, li nga wax dëgg la, mais aussi li ñu wax sànq dañ koy bamtuwaat. Ñiy yor daara yi nañu méngoo également ak jamono. Méngoo ak jamono mooy di organiser ay genre camp yu ndaw yu nga xamante ne xale yi dinañ fa mën a nekk pendant ay jours, ñu jàngal leen alxuraan, mais aussi ñu jàngal leen àdduna. C'est des petites voilà, ay séjour la yu ndaw yoo xamante ni généralement dañ koy organiser pour yóbbu xale yi plage wala pour yóbbu xale yi ci yeneen ay salek yu ni mel. Ñoom itamit bu ñu ko organiser teg conditions yi, parents yi ñoom tamit dinañu mën a daal di yëkkati seen alal, yëkkati seen doom, kon dénk leen ko. Donc ñoom itamit dañu méngoo ak jamono pour aussi askan wi gën a mën a di gën a sawar, entre guillemets, donc ci di yóbbu xale yi kon ci daara yi. En tout cas merci donc Mamoun ci li nga ñu indil àjjuma bu nekk di ñu wan daara yi. Mais daara Pa Habib nag il faut nga dem fa. Waaw, daara Pa Habib moom bu nekkee àjjuma bii di ñëw indi woo fi daara Pa Habib, Oustaz.
Dinañ fa dem.
Incha Allah day Day jokkoo ak Mara rek.
wala mu bàyyi ba nga ñibbisi.
Mara moo yor daara ja.
Waaw.
Bu ko defee incha Allah nañ ko booleeg Mara.
Waaw, Mara.
Mu dem ca ndax Alxaaji Habib Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram.
dama dem ca, waaw. Fa laa jàngee man, dem fa.
Waaye nekk jàmbaar lool moom itamit. Bari na ndaw lu mokkal alquran gindiku fii ci parcelle mooma.
Waaw kay.
Jeena ba mii da jàngee na fa.
Waaw,
Bari na jigéen ñoo xam ni, góor ñoo xam ni Baye Habib Fall, yàlla na ko Yàlla yokk yërëm.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla kawel aljanaam.
Amin, amin.
Mooy sunu baa mook sunu baay ba Alaaji Abdoulaye Fall.
Amin, amin.
Macha Allah.
Amin.
Xaj Mamour dana dem foofu yëpp.
Dara demal dem fa, dégg nga. Xaw ma ndax kale nga beneen, mais peut-être semaine yële di ñëw na nga dem, dégg nga. Ok, jërëjëf, jërëjëf Mamoun, merci.